Bu dee man li may def ak Père Diaw as tuut nii di seq mu teraanga ji ak yëg gi ma ko yëg la moo rëy ci moom, kon xam nga làmb defaluñ ko dara.
Dëgg la.
Kon nag bu ñëwaatee tourné waat si plateau yi te ba mu fay ñëw géej waay fa ndax Lac de Guiers génn ñu invité ko pour mu ñëw war see wax ak combat Balla Gaye 2. Ouf non, Bébé Elton xamante ne Bébé Elton sama kër gi la yoroo fee ñu nekkoon quoi, soo maa yoroo ba ñuy nekk mbër yu ndaw di demante sama fii moo gën a yaatu, ñoom ñëpp fee ñu daan ñëw di ma fréquenté.
Waaw. Dëgg la.
Bébé Elton yàgg naa fanaan fii sama kër, ma ànd ak moom ànd bu rafet, mais doomu aadama kër gi laa ko ngémbee moom ko.
Dëgg la. Ndeysaan.
Kon xam nga ne mun ma kaa soxale, mais dafa neexul nag si xol nit am ay kilifaam comme li ma wax sànq si Père Diaw, nga jàpp di leen manœuvrer di leen maltraité ngir lan?
Déedéet. Waaw.
Ngir yow xayit boo am. Yow lëmmul loo jaral ba tax ngay wax nit ñi la neex, ñun lu ko Balla Gaye jaral nañu ko di,
Dëgg la. Dëgg la.
te lëmmul loo defal lu ko ñun Balla Gaye Aziz Ndiaye defal nañu lu ko. Kon ñun amuñ droit nga toog di wax la neex, ñun ba ñun nga wax la neex. Waaye nag comme bi ma wax bi ma ko tereeg tey, dama wax dëgg Yàlla la ma ko waxoon déggaatu mu def ko. Ndax man benn problème laa am, dama ne ko ma déggat nga wax Balla Gaye lu ñëw ak Aziz Ndiaye, te boo tey maa ngi déglu interview mu de, maa ngi koy seeyaan di ko déglu, mais nag nee na dootu si wax.
Waaw.
Man nag xas na ma, man moom garaaw sama jëm der bi may naa ko lu mu si wax baax na, may man teraanga laa ko ji.
Waaw. Dëgg la.
Mais comme nee na dootu wax si écurie rek la yem, kon nag daanaka jàmm mën na ma jàmm am na.
Daa jàmm am.
Ndax man leen laa ko tere Balla Gaye Aziz Ndiaye, te la ma ko waxoon fa laa nekkaat.
Dëgg la.
Su ma ko déggatee wax dara la ma waxoon laa waxaat, fu mu nekk ma fekk ko fa, ndax man kafu ma ci réew ma ci.
Dëgg la.
Mais nag wax dëgg Yàlla Bébé Elton ñoruma, bokkuñ sax programme ci làmb, bokkuñ yoon buñ jaar.
Dëgg.
Waaw, ndax doomu Bébé Elton daa nga sama morom la, doom daa nga sama morom la. Bébé Elton moom ak Balla Gaye, barke Seexul Xadim.
Ah. Daa am doom ju mag.
Bébé Elton doom moom xam na li ma koy wax quoi, doom sama morom la daanaka, barke Alxuraan. Bébé Elton moroom ñoom Bada Jon la.
Ah.
Billaahi wallaahi taalaahi li may waxantu moom Bada Bébé Elton moroom ñoom Père Bada Jon la. Kon tey man du yoon sax may génn di wax lii, xëy na làmb moo demee noonu, mais nag sa doom rek sama nawle la.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon tey yow yaa mag Balla Gaye, kon tey man bëgguma ñuy waxante di waxante lu ñaaw, jaru ko suñ xaju suñu yoon, parce que ñoo bokk suñu géej waay.
Dëgg la.
Te équipe bi nga nekk sama équipe ñoom Njaga Doole ay ñoom Njaga Saa, waaye équipe Njaga Saa équipe Balla Gaye benn la, te équipe Balla Gaye nga débuté.
Waaw. Dëgg la.
Mais nag yow waxal li nga dëgg a def, yow loo bëgg sa àdduna Yàlla na ko Yàlla defal, parce que fi nga nekk nii ñun yéene nañ la ko, ndax loolu leen daan ñaar Yàlla, loolu leen daan ñu daan jàppale.
Dëgg la. Waaw waaw.
Nit bu la jëlee indi la këram takkal la ngeem yóbbu la nga bëre ji mu rayante ba nga am ndam, kon kooku noonu yéenewu lu ndam, yéenewu ma lu jàmm, yéenewu lu xéewal.
Waaw. Dëgg la de. Dëgg la.
Mais boo bëggee xéewal bu tax nga yàq nit pour amee xéewal, war ngaa mën a wax lu baax ba am li nga bëgg. Boucher Ketchup mi ngi nii tey li ngeen def moo leen ko dàq, mais Boucher kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw, te pourtant am na ci lu ne.
Waaw. Billaahi. Déedéet. Waaw.
Mais ñun Sénégal ñoo jàpp ne foog ñu yàq gor pour mën a am dara, foog ñu saboter nit wala ñu xas nit wala ñu suñu àndee kii ñu xas kii pour kii mën a bëgg si ñun.
Bu mën am dara.
Non non, Modou Lo loolu bàyyi ko si yow. Modou Lo du genre nit yooyu.
Dëgg la.
Modou Lo moom da lay bëgg ngir comédien nga neex nga mu bëgg la, mais Modou Lo da nga yàq Balla Gaye pour moom mu kontaan.
Waaw. Ak wala yërëm la.
Non non, du façon nit yooyu. Isam la moo na am Balla Gaye am Modou Lo boole ci Lac de Guiers Gouye Gui du ñàkk kenn.
Di yàq kenn.
Su léeg-léeg muy xaawa du kër Eumeu Sène fexe ba am mbër yëpp, njëriñ dong lay doon, mais du caagi ne da ngay bañ Balla Gaye pour waa Modou Lo yi bëgg la.
Waaw. Billaahi.
Non non, Géejawaay nga dëkk, soo fi bañee Balla Gaye da ngay xat.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax fan yi dégg naa amul jàmm, booy yi fu ñu ko fekk Balla booy yi ndaw yi moto bu mu gaaree ñu coqati PS yi di sànneek di yóbbu, loolu yëpp yaa ko teg sa bopp. Parce que nekkoon nga fi doon am coow, doon borom peel bi, man mii fu ma romb ñu def vidéo nga kafree sa borom peel bi neex ma lool.
Waaw. Waaw.
Kon tey loolu noonu mën nga ko continuer am Géejawaay am parcelle.
Waaw.
Ñun duñ ne kenn bul bëgg ku la neex, ku la neex wala ku la dimbali gërëm ko bëgg ko.
Dëgg la.
Parce que Modou Lo bu jëlee alalam jox la, loolu rafet la, dañ ko si félicité di ko si ñaanal Yàlla, di la si encouragé.
Dëgg la.
Mais nag bu mu tax nga xas ma Samba wala ma Demba, man de sama ñaar ñii ma la wax nii, foo leen tuddee foo ne ma fekk la fa.
Ma dem dëgg la. Ma fekk la fa.
Soo leen mayee jàmm nag alhamdulilah, bonne route.
Waaw.
Àll bi yaatu na comme ni nga ko waxee, yaa góorgóor, yaa gëm sa bopp, génn mbër am Géejawaay yow la, loolu lépp nangu nañ la ko.
Waaw.
Yaay mbër mi Géejawaay, yaay champion bi, yaay am nga lépp.
Dëgg la.
Mais nag yamal si li nga am te bañu nag.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla bu dee 5 tonnes yi maa ngi koy déglu, dégguma ko.
Waaw.
Mais Aziz Ndiaye ak Balla Gaye moom ku si duggaat si ñoom 18 am wax man ma ndigal ma fekk la fa nga nekk. Falaa ne maa ngi leen déglu nag.
Dëgg la.
Ñoom ñuy wax seen ñuy wax wëral lañ wax ji léegi ñu ngi koy changé, Balla Gaye suñu mag la, loolu laa bëgg dégg rek.
Waaw, lu ko dégg.
La ma waxoon rek laa waxaat, waa ma def la ma defoon.
Waaw. Kese.
Waaw, man moom am ma si xaaj am ma si non du ma fa jug, parce que ñoom gis nga réew mi dafa naqaree waxee.
Fa nga nekkoon yàgg fa ba léegi jóge fa. Tànk jot ñoom.
Daa wax ne ay gëmal sa bopp, gëm sa bopp moo tax nga am koo topp, gëm sa bopp moo tax nga am mag, gëm sa bopp moo tax nga am kilifa.
Waaw.
Nañ bàyyi seen caaxaan yi sénégalais yi di nekk commenté ay gëmal sa bopp ak mar bun ak martaat, yéen a ma dàq martaat, dàq ma mar bun.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñun dañoo gëm suñu bopp moo tax ñuy wax lii. Ku gëmul sa bopp donc ñi moo taxaw tout le devant sénégalais ne soo defee lii ma duma la, parce que ñun waxuñ ku kenn may ñu.
Waaw. Waaw.
Man Balla Gaye may ma 1 franc, Aziz Ndiaye may ma 1 franc.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañ ma Aziz Ndiaye di tëgg làmb, mag rakkam di tëgg, may tëgg may bëre.
Waaw.
Sama la wax laa war si diggante en tant que mag ak rakk mi ngi koy def ci man.
Waaw. Dëgg la.
May la tant en tant que rakk li war si frère si mag, mag ju mel ne Aziz Ndiaye kenn du ko am di seyaan ñu koy fowee, mag ju mel ne Balla Gaye kenn waru ko am di seyaan ñu koy fowee.
Déedéet. Déedéet.
Ñoom nag ku ko mën a seetaan yow si te nga dëkk Géejawaay te Balla Gaye di sa mag wala di sa leneen nga seetaan yow la yow la.
Waaw, seetaan dëgg la de.
Mais man ndigal du ma ko seetaan.
Waaw.
Da en tant que porte-parole école de Balla Gaye damay porter li ma doon gérer ko bu fullaa fayda gi ak jëflaate si biir géew. Ku am sa mbër jàpp ne man damaa ñaax fayda da ngay na ko sama avance ñooñu dee si géew.
Dëgg la. Indi ko.
Ñiy wax waa Parcelles, waa Pikine, waa keneen, sama wax jii may wax ku si jàpp ne man damaa wax ñàkk gëm sama bopp laa ba nga am sa mbër jàpp ne man na si lii ma nekk dara da nga koy jox avance jox ma avance ñu dee si géew ba.
Parcelle. Goro su mi ngi parcelle toog.
Dama man Parcelle bàyyi ma fa mbindeef si mbër ya. Parcelle dafa am ay supporter am fay mbokk.
Ah.
Man mbëri Parcelle laay wax li may wax pour bu leer. Képp ku dégg sama wax ji ba mu déranger la wala nga jàpp ne damaa yabaate waaye damaa nangam ba nga jàpp ne war ngaa ma bu ma dóor si mbedd police di la am si yow yoon.
Ñëw ñu ko.
Joxal sa mbër avance jox ma avance ñu dee si biir géew ma am droit rey ma am droit rey ko.
Dëgg la.
Bu ko defee wax ji day daal benn mu def ma góor jigéen wala ma def ko góor jigéen. Man sama wax ji ëttuma si xàjj ak seen Modou Lo li may wax bu ko déranger mbërëm yooyu na si tànn mbër mu ma yaakaar ne mën na maa duma mu fexe jàmbaar jox ko avance bu doy jox ma avance bu doy ñu xool mu xam mbërëm mën na maa duma.
Waaw. Lu ko dalee ci ñoom jaam seen ba ci suuf.
Sawaay man faale ma mbër mu dëkk Parcelle ma waxaat ko une bonne fois pour tout faale ma beneen mbër supporter ma mën a yëpp di ma fooyee ndax ñàkk maa xam mais mbër si biir géew respect nga may jox même boo may daan respect nga may jox.
Loolu de leer na. Loolu de leer na. Waaw.
Benn mbër mosuma fooyee si géew waaw parce que xam nañ ko waa waaw jëna xala gën a gëm kër gi bëri xaj ma yooyu fa laa yem.
Dëgg la de.
À part ça is anyway bëggee man ñi ma bëgg dafa bari di ma safoo fan yi may yëngal di def ba si vidéo yi may gone yi ñu may ndeysaan da tellement que dama chargé ay appel ndax Balla Gaye nit ñee bëgg Balla Gaye ba ku bëgg Balla Gaye ñu bëgg la man foofu laa ne.
Waaw. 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 Dëgg la. Dëgg la.
Mais man waxuma positionné kenn waxuma ko xas kenn ndax ñooñu ñaa ñi ma fi tudd ñëpp maa leen ëppale lépp.
Dëgg la.
Li ma Yàlla may si làmb mayu leen ko, victoire yi ma am amuñ ko, ndam yi ma am amuñ ko, wërsëg yi ma am si làmb as tuut nii amaguñ ko te xam naa ne sax nag duñ ko am.
Dëgg la. Yàlla bu kas la. Dëgg la. Ah, dañ ko am nag.
Non duñ ko am parce que duñ ay mbër quoi.
Ah, dañu ah mais Bébé Elton mu ngi bëri 5 tonnes kenn moo bëriwul.
Non du mbër, Bébé Elton du mbër ndax nguur goo xamante ne la kañ la Modou Lo di bëri la
5 tonnes kenn moo bëreetul. Le kii le 7 novembre wala le 21 novembre.
5 novembre. Novembre la nguur gi yem ndax Cheikh Niang moom xam naa saay-saay goo xam si moom Cheikh Niang men xam naa ci moom caay-caay goo xam bu làmb jaamee.
Seigneur. Jàpp nga Seigneur mën na dara ci Bébé Elton mi.
Non nguur gi kay novembre la yem moom.
Bébé Elton daa mën a xeex de.
Déggoo ma ne nguur gi Bébé Elton novembre la yem ndax 5 tonnes moom xam na boppam ba ko Njaay laax jàppee ba pare la bàyyi yooyu yëpp mu nekk si leneen ne lii mu waaye nag wax ji làmmiñ na wax ji day rafet rek.
Mu du bëri. Ne si laa waaw.
Ñun moom ñun ak yéen ñoo far ñun wax dëgg Yàlla li ngeen de soo bi neex na kaf yi neex na parce que man vidéo ñoom ñëpp seen numéro damay gis seen set ñuy liirante amul problème mais bu ñu saaga bu dépassé mais Bébé Elton li wax dafa rëy mbër géej waaye bu ñu ma nangam daan sant ay suul la mais Sénégal yi ne loolu kenn si wax mais loolu dafa ëpp waa non dafa ëpp man nag foofu rek problème boobu laa mais à part loolu am ma benn pourtant bu rafet ma doon laaj mooy woon ndeysaan man ndeysaan man ba man wàllu la mais loolu la rek mais à part loolu ma am ma si benn problème.
Neex na waaw. Ma de day suul la. Peelam la yor de. Moom la de àdduna dafa yéeme. Wala li nga de. Dëgg la.
Su ma ay gaayen lañ su ma ay frère lañ amuñ benn problème amuñ xaar ma Yàlla mais sama waa jii daal fii laa ne si ñoom.
Dëgg la. Waaw.
Ku leen bëgg bëgg naa la ku leen bëggul rek bëggu ñàkkuma laa bëgg mais doo leen dépassé te ngay mbër dëkk Géejawaay.
Dëgg la. Dëgg la.
Non bu dee nag supporteru Modou Lo nga amoo droit classe Balla Gaye parce que c'est normal bu dee supporteru keneen nga Gris Bordeaux wala Eumeu Sène amoo droit classe wax la neex parce que sa mbër nga bëgg teg si kaw mbërëm loolu bañu ma ko mais en tant que mbër ni yow ne si Géejawaay gii def fi li mu fi def nga taxaw di système di wax lu la neex naa ay mbër laa fa moo ñu fay 4 millions yow 4 millions xanaa mbër moom am na jot yow 100 000 ko des yow nga yàqu nga daa fay 4 millions nit pour yàq maa daa fay 4 millions naa yooyu dafa rafetul te daa am ñoo xamante ne ndeysaan dañoo ne si réseaux sociaux lu ñu jëgg dañ koy gëm.
Waaw.
Léegi boo demee naan ne kii dañ koo soxore waa dañ koo bañ Balla Gaye watu def lii di watu def lii Balla Gaye daa am jotu da xamu ko sax wala xamu ko sax xamu ko boo dégg ma xam ne kii mooy diw mais xamu ko amul waaw voilà man mii am ma seen jot xam nga topp di wax wax ju ñaaw ban njariñ la am ngir lan ngir nit ñi bëgg la wax ju ñaaw taxul kenn bëgg la waaw yooyu amul solo quoi nañ bàyyi yooyu.
Waaw, te xamuñu amul sax seen jot. Dëgg la, amul seen jot. Dëgg baaxul. Dëgg la. Dëgg la. Mais dañ koo convoqué mbër bi.
Convoqué kan?
Balla Gaye dañ koo convoqué CNG ñu ne añ pare na.
Non man ay añ bu pare yooyu man bàyyi ma fenn man lekk bàyyi ma fenn nañ añ
Balla Gaye dañ koo convoqué.
ndax nit moom buy def émission nga añ pare nga mooy yaa ngi yokk xar mi karaw.
Dëgg la.
Balla Gaye fi ñu ko convoqué lu ñu ko convoqué lu mu def
CNG. Ah, xam nga lu def ndigal.
Yàlla xam ne xam ma ko.
Ah, wala nga demul wuyu ji de.
Ah CNG kay bi ñu woowee Balla Gaye dina wuyu ji xam naa kon wala mu jàpp rek.
Ah.
Waaw CNG bu ñu la woowee di nga wuyu ji wala nga jàpp parce que CNG dañ lay wax rek jox la wala ñu wax dañ lay wax wala ñu jox la dong de kese.
Waaw, loolu kese la de. Dëgg la.
Balla Gaye dafa fort Balla Gaye du n'importe qui.
War ju ko war rek mu.
Non moom bu ñu ko nee bu ñu CNG di romb bu ñu ko woowee mën na jàdd wuyu leen dañ koy wax dong lañ jox wax jox la mu wax toon lan la Balla Gaye def loolu Balla Gaye def.
Dëgg la. Ah, ñii dafa am benn kàddu yu muy yëkkati woon jëmale ko ci CNG.
Kane ay sàcc lañ.
Waaw.
Moo tax ba CNG convoqué ko.
Waaw, loolu dañ ko si woo laaj ko bu mu wax fu mu ko teg kese, mu tontu leen si. Mais loolu mënu si am benn problème.
Dëgg la.
Déedéet.
Mënuñu ko si aj, mënuñu ko si.
Déedéet, aj ay yomb di nit ku toog c'est la première fois mu wax benn wax nga woo ko rek aj. Xanaa làmb moom bëgguñ dara, loolu mënul nekk. Gis nga àddina, CNG suñu ay nawle lañ, donte ñooñu jiite.
Dëgg la.
Balla Gaye dafa foor lool si kanamu CNG nag, parce que mbër mu mag la, kilifa la ci làmb ji ñu nekk. Li nga mën a teg ndigal wala nga teg ku la neex boo ko teg Balla Gaye. Gaa nag donte loi bi moom ñëpp lay protéger wala ñëpp lay dal seen kaw su deful yoon, mais dafa def, dafa am lu ko lu ñu ko def lu ko naqari na suñ ko woowee moom na wax li mu wax fu mu ko teg.
Dëgg la.
Léegi mu wax jox la ñoom ñu wax delloo ko, parce que tëm miir 1 million amul fenn.
Dëgg la.
Dégg naa ay dof yi si wax yoo xam si ne xamuñ dara dara ci àddina ak làmb, naan ay ba bi mu dalee booy bi dañ see woon a génn wax gis nga àddina amul benn nit bu yem ak benn nit.
Sondeel 1 million. Waaw.
Ñun suñu sëriñ si ñu gëm, man tey kenn gënumaa bëgg Sëñ Tuubaa, di murit nekkoon daara liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp lu ma mën.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey benn peut tey Ousmane Sonko bu jugoon tey dem Touba, ma jug dem Touba, Ousmane Sonko moo ma njëkk gis Sëñ Mountakha.
Ci lu wér.
Gis nga noonu mu demee différence boobu, su ndigal amee problème CNG, Balla Gaye am problème, ñaari problème mënut a nekk benn.
Mënut a nekk benn.
Mais nit ñi ñu bëgg na yamale naan ay ba ndigal ba mu dalee ndigal tax Balla Gaye génn wax déedéet.
Déedéet.
Foofu dañuy juum. Yàlla moo may kii daraja ji, may kii daraja ji.
Dëgg la.
Balla Gaye ngénte suba ak ndigal ngénte suba mënut a nekk benn.
Mënut a yem.
Kon buñ sonn ci détails yooyu, may gis chroniqueur yi naan ay lu tax bu dalee booy yi bu tax non non non, mënul nekk benn.
Mënut a nekk benn.
Daa am foo xam ne boo fa laalee, am foo xam ne boo fa laalee, ñaari laal yooyu mënut a nekk benn.
Yow ma xam sax am na ñu muy Yàlla du see dugal ñooñu àjjana.
Merci. Loolu noonu nañ ci bàyyi xel, mënut a nekk benn. Léegi nag ponkal mii nga laal mën naa fajaaleel booy yi seen naqar wii.
Dëgg la.
Si yaa ngi dégg? Laalaake ñooñu ñooy laalaake, ñooñu ay laalaake lañ. Boo leen laalee mën ngaa laal, mën naa yëngal sa siège bi nga toog.
Dëgg la de.
Ndax président Macky Sall maa ngi koy nuyu en passage, ba mu fi nekkee laal na fi ku ne.
Waaw.
Laal na doomu président Karim Wade, laal na Khalifa Sall mu toog di jooy, laal na fi ku ne.
Dëgg la. Waaw.
Même laa suñu waaju Seydina Ousmane xam na ne laal na laalaake.
Ah. Dëgg la de.
CNG laal nañ Baye Mandione Senior, laal nañ kenn, mais tey laal nañ waaj, dañ xam ne laal nañ laalaake.
Waaw. Waaw, Balla Gaye lañ laal.
Laal nañ laalaake.
Dëgg la.
Léegi nag loolu boo yow mi xamul dara boo ko bëggee yemale da ngay juum.
Da ngay juum.
Voilà, yemut. Nit ñi yemuñ, programme yi yemuñ, dayo yi yemuñ. Waaw, Yàlla nag moo mayee noonu.
Déedéet, yemuñu. Waaw.
Moom moo waa ji sëñ bi buñ ne ko paquet biscuit lañ bokk, mu ñoo ko séddale ko, séddale Yàlla wala séddale doomu aadama. Mu ne ko tekkaa séddale séddale, mu ne ko wàjj ko yow séddale ko séddale Yàlla. Sëñ bi jël paquet biscuit xaaj ko jox kenn, jël 20 biscuit jox kenn, jël kenn jox ko benn, jox kenn xott yi jurul dara.
Waaw. Wérul dara.
Waaj na ko lii nag, mu ne ko Yàlla ni yee séddale, mu ne ko kon Yàlla maanduwut.
Waaw, billaay.
Parce que day jox kii tuuti, jox kii lu bari, jox kii, kii du ko jox dara.
Dara.
Ñu utiliser suñu xel yii te bàyyi far gi ba ëpp.
Amin waay. Waaw, far gi.
Ba ëpp nañ ko ba te xam ne doomu aadama yemuñ te duñ yem mukk.
Dëgg la de. Dëgg la.
Voilà.
Looy xaar bu jël avance bu tëjee foofu?
Alburax ñu ngi ci.
Ah.
Démb dégg naa benn ba Youssou Ndour nee na am na promoteur mu bëgg sama combat, maa ngi di leen déglu ñoom ñëpp.
Yaa ngi leen déglu.
Waaw, mais man moom combat moom sama gars yi ñu ngi si. Xanaa adversaire yi dañ nekk di lewaatoon rek, mais toujours pare ngi nii daal.
Am benn problème.
Pare naa pour ñoom ñëpp.
Incha allah.
Ku ma Yàlla boole rek incha allah ma jëflante ak yow.
Pare nga pour bëre moom. Pare nga pour jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf ndigal.
Jaajëfati doom yaay, di baaluwaat àq ñëpp. Ñi ma bëgg nag maa ngi wax, maa ngi nii toujours là, bu soobee Yàlla lépp ngeen bëgg naa ko def, ngeen di bëgg rek.
Incha allah. Incha allah.
Waaw, mais ku jàpp ne daal ñun ay yaafus lañ waaye jëmuñ fenn.
Wala yaa Gris 2 amagul combat.
Bala Gris 2 moom bëréew ma ak moom wax dëgg Yàlla jox na moo man jox naa ko victoire, man jox naa ko victoire si man.
Ah, mais loolu bëre Gris 2. Loolu
Mais à part loolu daal maa ngi bëgg Sénégalais yëpp.
jërëjëf.
Waa TikTok bi maa ngi leen ziar, sama fans yeeg fans Balla Gaye yeeg fans Géejawaay yëpp di leen ziar baax a baax. Di wax ne ñu booy yi tamit nañ bàyyi xel ne Géejawaay leen def lu ñu doon, nañ respecté waat Géejawaay, respecté waa Géejawaay surtout, xama di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di nuyu ampleur bu mag bi nag.
Incha allah. Dëgg waaw.
Waaw, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax, ni ko wax nag am na li gars yi naan am na, da nga naan ma lu am, am na.
Am na. Lu am.
Roi des arènes bu ñemewul ampleur am na.
Am na. Lu am.
Roi des arènes bu tegalee 14 victoire, mbër ampleur bi jàpp ko daan ko, mu dem utiwaat doole ñëw ne ko ampleur mbuusu ndox nga, ampleur bi jàppaat ko daanaat ko. Roi des arènes bi génn def simulation daan ne bàyyi naa bëreeg ampleur bi.
Empereur bi.
Ay mbokk ampleur bi ne ko da ngay bëriwaat, mu ne ko kii nekkul si forme maa ko mën, te moo la daan ñaari yoon.
Maa ko mën.
Kon nañ ci bàyyi xel, ampleur rek moo fi nekk.
Dëgg la. Moo fi ne.
Mooy woye nga fayee ko biir 1 million 500 jox ravitaillement di dund lu neex, te rek roi des arènes ñemewu la, roi des arènes bi ñemewu la,
Ñemewu la. Empereur bi ñëw na.
dina fi nangam taan mbër.
Jërëjëf.